Ngi sàkk ci yow nga abonné ci chaîne bi, fekk abonné ko te nga aimé vidéo bi, dana waral liggéey bi gën a yaatu. Ca ngeen jëf.
Yamxuuha wa am niya sabat.
Ce ba pare ñu saxalal ko kóoluteem, waaw.
Waaye gisaat naa fii mu ni kataba rabbiya, kataba rabbi anniyal abdul xadim.
Waaw, nga xam ni foofa da koo maarifaal nag, attention.
Waaw, kataba rabbi anniyal abdul xadim.
Ba def liif ak laam, kon mooy wane ni moom mooy al abdu ji, mooy al xadim ji.
Ba noppi daal ciy teg ni lëxoo walin nabi wa xidmati tadum.
Te ci moom Yàlla ak ci yenant bi pare sama liggéey day sax waaw.
Alaa ni alaa na lii man qaada lil xuyuura xuluuba qawmin amaru duyuura. Yàlla nooyalal na ma, Yàlla mi nga xam ne moom moomatal yiw yi, nooyalal na ma xoli nit ñi nga xam ni amaru duyuura. Ñoom ñooy dundal kër yi. Naajeytu man kafaani ixtiraara.
Kon nañu xam ni kon yambar yi moom, yambar yi duñ ko gëm. Gaa yi dundal kër yi daal, nga xam ñoom dañuy jaamu Yàlla ci guddi gi, taxaw ak naafila, gaa yooyu la wax moom, ñooñu la soxla.
Mu mooy sëñ Daaw Abdourahmane Lo mi nga tuddoon sànq.
Waaw wallaay.
Naajeytu man kafaani ixtiraara wa qaada lil kitaaba wal asraara. Déyantu na ma ak Yàlla mi nga xam ni moo ma fegal wor, wa qaada lil kitaaba, jox ma alxuraan, wal asraara ak secret ya.
Waaw, moo ko fegal ak woru ak ba pare jox ko alxuraan ak secret, waaw.
Wajjahtu wajhiya ilayhi raajiya. Minhu safaan wa qada li xaajiya.
Ndeysaan, àndaale di ko yaakaar.
Nee na radattu ahdaai mahal amwaali mustaxniyan billahi ni'mal waali. Alal ak Sëñ Tuubaa ni muy dàqe noonu, noonu lay dàqe alal.
Repoussé na leen, repoussé na leen, waaw.
Maanaam Sëñ Tuubaa ndekete ni muy dàqee noonu, noonu lay dàqee alal.
Waaw.
Ndax lan? Mustaxniyan billahi, Yàlla képp la doyloo nag.
Daa doyloo Yàlla mi sàkk alal, sàkk lépp, ndeysaan.
Mu ni waddaniyal ilahu rabbul alamin, Yàlla ma bëgg.
Yàllaa ko sopp, nee na, ndeysaan.
Waddaniyal ilahu rabbul alamin wal mustafa.
Yàlla
Waaye nag da caa xataf yonente bi de.
Waaw, da ko caa xataf, waaw.
Xataf nag li muy tekki mooy Yàlla ak yonente bi dañoo bëgg Sëñ Tuubaa.
Waaw, loolu wér.
Waddaniyal ilahu rabbul alamin wal mustafa al muqaddamul haadil amin.
Te
Yàlla bëgg na ma, yonente bi bëgg ma. Anaa la nii wasilati wa junnati an kulli ma yasuuni wa jannati.
Te
Anaa la nii, jox na ma. Wasilati, sama wasila, wa junnati, tey sama pakk. An kulli ma yasuuni, walif lépp loo xam ne daf maa naqari. Wa jannati, te mooy sama àjjana. Lu ma jox mafarun bihi, maa ngi door a ñëw de. Ajran la sii fayub Yàlla mi nga xam ni yafalu kulla ma yurid, lu ko neex lay def.
Waaw, Yàlla mi def lu ko soob daal la ma jox yoon.
Waaye nag wali siwaaya yatawajjahul murid, wali siwaaya yatawajjahul marid.
Marit kay, waa kay, marit kay moom la murit ma tiit lool, marit kay, waaw.
Jasaahu fil qabri wa yawmin nasri. Maanaam da ngay nekk ci positif ba kii man la.
Waaw, ci xabru bi, ci biir bàmmeel ak ci bis ba ñuy pang, waaw.
Xayral jasa man jaadali bil bisri.
Ndeysaan, ci di ko indil mbégte mi, waaw.
Billahi.
Loolu di wér na, waaw.
Faaraqtul futuuna wal uyub, mucc naa.
Mucc naa ci mbarum fitna yi.
Fitna yeeg sikk yi.
Ak sikk yëpp, waaw.
Mulaasi man xayra sawaabin wa xuyub.
Waaw, ku taxool koog lee am loo taxool nag, moo tax mu laasiman, waaw.
Mulaasi man xayra sawaabin.
Waaw, ngën gi yool, ngën gi
wa xuyub, wa xuyub.
Ngën gi xay bi nga xam yi nëbb yëpp feeñ na ci moom, waaw.
Ashaba anni man yudiimu raxada liya bi yawmin saa amaanin waxada. Ashaba anni man yudiimu raxada liya bi yawmin saa amaanin waxada isaaba nafsi li idaaya wal xijaab wa abadan.
Xam nga ne ñu réglé sa jëmm, kenn du ko réglé.
Waaw, Yàlla dàqal na ma, Yàlla mi nga xam ne moo may saxalal dund gu neex bis bi ki tey fii ci àddina. Saa amaanin waxadaa, ma am kaaraange ba noppi nag ak ngëneel. Da caa teg ni xisaaba nafsi, xisaaba nafsi googu mooy maf'uulun bihi ji, moom la ko Yàlla dàqal.
Waaw, loolu la ko dàqal, waaw, moom du ko kenn du ko réglé dara moom.
Li idaaya wal xijaab ak kiiraay wa abadan ba faaw nag. Mu ni mataa daxawtuhu ajab, saa yu ma ko wooyee mu wuy si.
Saa yu ma ko woowee rek mu wuy si ma moom, waaw. Mataa daxawtuhu ajab, wallaay dégg naa la.
Wa man saaba sahral fardi wal qalbu lam yuhib. Fa yaa waylahu bil juuxi wal ats maana.
Fii day benn murit bu jàmbaare moo fi nekk di bind ay bayit yu am solo.
Waaw, mu ni.
Muy sant borom daaru baaxum ndeysaan.
Waaw.
Wa man saama sahral fardi mooy képp ku woor.
Wooru farata, waaw.
Sahral fardi mooy weer yi nga xam ne daa beru rek.
Waaw.
Wal qalbu lam yuhib.
Wal.
Wal qalbu lam yuhib.
Waaw, te xol bi bëggul, waaw.
Fa yaa waylahu.
Woo naa tuskare.
Aha, bil juu'i wal atsi maana.
Ak xiifaa xiifam, waaw.
Bil juu'i wal atsi muy xiif ak mar. Bil juu'i wal atsi maana.
Ats, waaw, d'accord. Bil juu'i wal ats, waaw.
Yonente bi nag nee na addabani rabbi fa ahsana taadibi.
Yàlla yar na ma ba pare mu rafetal sama ini ma yare, waaw.
Sëñ Tuubaa ne rabbaaniyal waahidu xayra tarbiya.
Waaw, Yàlla mi nga xamante ni daal mooy sama borom moo ma yar ngën ki rafetub yar, waaw.
Wala yuwajjihu ilayya mughwiya mughwiya.
Maanaam képp ko beew du ma dëgmal.
Wala yuwajjihu du jëmale. Ilayya jëm si ci man mughwiya aji bewloo waate ji muy iblis.
Waaw, iblis, waaw.
Fi ne bu ni woon xaawin mooy ki bew ki, mughwi nag mu tëggoo
Waaw, kii tax nit beew daal iblis, waaw.
Hadaaniyal haadi.
Waaw, Yàlla mi aji gindee.
Bi san ginnaaw bi ko Yàlla gindee, moom mi aji gindee ba noppi nag dakaa defal nag yaatu wërsëg wa jaada bi san.
Waaw, yaatu yaatu lool wërsëg, waaw.
Bila xisaabin baaqiyan bi tawsia man na alayya allahu duuna qabri bi ajri man haasu sawaaba sabri. Yàlla xéewaleel na ma tiyaabay ñi nga xam ne ñoo làq, ñoo am tiyaabay muñ ci lu dul bàmmeel. Billahi moo tax ma ne billahi faaraqtul futuuna. Waaye sëñ Ablaay, damaa doxaat tuuti ci geneen xasida. Gis sëñ bi daal di bindaat. Daan ni nabbaxtani wa minka rumtu zayda.
Nëbbëxtani.
Wa minka rumtu zayda.
Waaw, maanaam yow, maanaam yee nga ma daal ba pare may sàkkuwaat ci yow ak ndolle.
Minka waqat kafafta annil qayda, ba noppi nga xobbil ma jéng ba. Waqat
Waaw, nga daggal
waqat kafafta annil qayda.
Waaw, jéng bi ma jéngoon di jàttan nga daal, yaa ma ko daggil.
Yaa ma ko daggil, daggil nga ma jéng nga. Asaala anni al karimu wassalaam. Jumlatama yajuru nii ila salaam. Loolu mooy ci gàttal lépp lu koy yóbbu ci ak lëndëm wala njàmbat.
Wala ak tooñ, wala.
Zalaam day firi njàmbat.
Waaw, di firi lëndëm, di firi tooñ, waaw.
Waaw, ma ngoog ak njàmbat ci luxa day firi njàmbat. Loolu la ko Yàlla dindil, Yàlla dindil nag ko.
Waaw.
Boo xoolee ca xistab Seydina Omar ak gumba ga.
Waaw.
Baatub zalaam bii nii ñëw na fa muy njàmbat.
Waaw.
Baat bii nii ñëw na fa muy zolaam, zolaam googu noonu di firi lëndëm, di firi tooñ, baat boobu ñëw na fa.
Kii day laaj pour ñu firi ko lii, nee na wa bi kitaabati ya rabbi rabbi kulla mutaaliin li wajhi rabbi. Waaw, mutaali ji ni nga ko bindee du noonu ah. Waaw, mutaali ji, waaw, ma ne ko ayin la di nga ko bind noonu, ayin la quoi, mutaali ji firi ku yër quoi. Waaw, li wajhi rabbi, waaw. Waaw, nee na Sëñ Tuubaa daal, yow Yàlla, maa ngi lay ñaan yow rabbi, yow Yàlla sama boroom. Rabbi nag ma yaral. Dégg nga? Bi kitaabati ci darajey sama mbind mii ma bind nag ma ci yaral. Kulla mu taali in képp kuy aji yër ko, koo xam ne yër na ko jàng ko rek nanga ko ci yar. Li wajhi rabbi ngir sa jëmm yow Yàlla rek, waaw.
Sëñ Tuubaa nee na wajjahtu abkaara salaati wa sana, maanaam
ay jànqi.
Tabarkalla.
Ay jànqi tagg.
Maanaam ndekete moom tagg gi ñuy tagg
wala sànqi salaatu ak sànqi salaatu, waaw.
Ilal la si
jëm ci ki nga xam ni.
Durri.
Sama wurus wala durri ban lay wax?
Durri, durri.
Waaw, durri bi firi lor, waaw.
Bii annin sana, mu ni sama lor nag ci moom la weñoo daal di jeex takk.
Waaw, jeex tàkk, waaw.
Bii ci moom anni walif man in sana la lemoo, la samay lor lemu.
Waaw, la lemoo ci moom, waaw.
In sana yan sani in sina u.
In sina u, waaw.
Mu ne naajeytu man maa indahu laa yanfadu, maa ngi dénteeg Yàlla mi nga xam ne nag li nekk ci moom du jeex.
Te.
Wala yuri nii te duma wan nag abadan ba faw man koo xam ne yasfidu day jéngaate.
Te.
Waaw, yasfidu bi saat, waaw, bi saat, waaw.
Maanaam sëñ bi nag ni fa loxo yi muy waxee.
Amul morom.
Ni fa loxo bi muy waxee daa.
Waaw, loo jàng-jàng boo téemee mbindam di nga ci am loo xamul.
Maa la ko wax de.
Waaw, amul morom.
Waaye nag nañ ñëwaat fii tuuti nag ci 359, page 359 bi muy wax ni ko Yàlla def ak xam-xam.
Waaw.
Sëñ Tuubaa nee na lii jutta bil ulumi wal kitaabi wa bil hadisi maahiyan itaabi.
Maahiyan itaabi.
Lii jutta bil ulumi mooy Yàlla jox na ma, yow Yàlla jox nga ma xam-xam yi, mooy baaxee nga ma, tabeel nga ci man xam-xam yi.
Waaw, xam-xam yëpp
nag. Lii jutta bil ulumi wal kitaabi ak téere yi.
Ak téere bi.
Alxuraan, waaw, ak téere bi.
Ñoo ngi sàkk ci yow nga abonné ci seen bi fekk abonné ko te nga aimé vidéo bi, dana waral liggéey bi gën a yaatu. Ca ngeen jëf.